Montant retiré 20 000, effectué nom de l'agent multiservice Serigne Babacar Sy. Nom de l'agent, gisoo agent bi nga ko retiré bi, gis nga ko? Waaw, du gis nga ko? Ah, yow mi ko retiré, yaa ngi ko retiré fii, nom de l'agent bi, service Serigne Babacar Sy. Lii yëpp Wave dina ko xam, lii yëpp tey police da koy xam. Kon andil nga sa bopp musiba. 20 000 nga retiré nag, amul solo. Compte bi 120 000, dina am turam kay. Compte bi léegi 120 000 moo si des, 140 000 la si waroon des. Léegi 120 000 yëpp dama ko doon séddale, mais dama koy yemale fii sama gars yi, parce que kii lu mu def tax na ñeneen ñëpp yàqule. Donc def lu baax jaratu ko ci biir Sénégal, na ñëpp di def lu bon. Donc mbaam bi, ah, nom de l'agent multiservice, non, fii la ko retiré si nom de l'agent. Te tey si multiservice mu ngay retiré, da ngay andi lu mu dee dee sa code wala sa carte d'identité, du dëgg? Mu scanné. Waaw, fii la ko kiiwee, gisoo 18h54, du gis ngeen? Ah, donc yow mii ko retiré 20 000, mënoo rëcc, mënoo rëcc. Ah, donc mu ngi noonu. Suba waa Wave dinañ ma jox sa tur ak sa sant, dinaa dem yóbbu li brigade de recherche. Dama doon maye 5000 5000, affaire yi ñu ngi nii. Donc bu ko defee, incha Allah rabbi yi di nga ma woo dinaan Kaliphone, je suis désolé, maa ngi jéggalu, sama yaaya feebaroon ak sama tante feebaroon ak. Gisoo, ah, Wave yëpp yow ngi nii, gisoo démb yi ma doon joxe 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, gisoo tey ma ñëw 5000 5000 5000 5000 5000 5000 5000 5000 5000 5000, te dañ ko doon continuer, gisoo. Après ma def sànq dépôt 200 000 bi, gis ngeen 200 000 bi sànq lañ def dépôt. Yow nga ñëw nga naan da ngay jaay affaire de nandite, da ngay ñëw da ngay sàcc, tooñ nga sa.